Waaw, mi ngi noonu, yàggatul dara. Mbaye Tine numéro 2 face à Talfa. Boobooy ñaata septième combat de la soirée? Boobooy septième wala sixième? Sixième. Boobooy sixième combat de la soirée. Sixième combat, sixième combat de la soirée. Mbaye Tine numéro 2 face à Talfa.
Ay ca mbokk yi, ñaari xale yaa ngi.
Mbaye Tine numéro 2 moo jógee école de Mor Fadam. Talfa jógee écurie Dóor Dóoraat wala Jambar Wrestling Academy fa la jógee. Talfa coach Lato Sagna moom lay seen. Lato moo ko toogal tey Talfa. Kon dafa mel ni Jambar Wrestling la jógee. Waaw, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Mbaye Tine numéro 2 face à Talfa, ñu ngi jàkkaarloo, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Comme ni ma la ko waxee sama gars yi, tey le jeudi 10 août 2023, ñu ngi à l'arène nationale. Le promoteur Mansour Ba. Waaw, jëli na ko. Eh Talfa, Mbaye Tine, Mbaye Tine, Talfa, attention, Mbaye Tine, Talfa jëli na ko, Talfa jëli na ko, Talfa jël na tànk bi, Talfa yee, Mbaye Tine yee, mbot ma, Talfa yee, woo, Mbaye Tine, attention, bëre nañu, woo, bëre nañu, bëre nañu. Mbaye Tine numéro 2, Mbaye Tine naanaan la, Mbaye Tine naanaan la. Talfa daf ko bëgg a jaay doole, Talfa daf ko bëgg a jaay doole, waaye Mbaye Tine du ñeex ñebe. Mbaye Tine numéro 2, Talfa, attention, Talfa yee, Talfa daan na ko, Talfa yee, Talfa yee, Talfa yee, Talfa yee, Talfa daan na ko, Talfa daan na Mbaye Tine numéro 2, jël bi rëy na, Talfa daan na ko, Talfa daan na ko, eh Jéemar bi daan na ko, Mawar Noor bi daan na ko, Talfa daan na ko, Talfa daan na ko, Talfa daan na Mbaye Tine numéro 2, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw, eh Talfa daan na ko, Talfa daan na ko, Talfa daan na ko, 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 jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Talfa daan na Mbaye Tine numéro 2, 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 Talfa daan na ko. Jël ko, mi ngi noonu, jëlal dox bi, jëlal téeméer bi. Waaw, comme ni ma leen ko waxee sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee, comme ni ma leen ko waxee.
Talfa, lu tax dégluwoo Mbaye Tine? Gamer bi, lu tax dégluwoo Mbaye Tine? Ah, doy na waar de, décidé na de, dafa décidé de. Lan moo tax dégluwoo Mbaye Tine?
Parcelles.
Waaw.
Cambérène.
Waaw.
Mbor.
Waaw.
Raw galo nag laa leen desal.
Ah.
Bilaay walaay. Man maay bandi Parcelles, dama koy xam tey.
Yaay bandi Parcelles.
Man maay bandi Parcelles, ku ma ñëw ma kenn.
Déet waay.
Ak noo mënti mel. Soobee suñu borom.
Ku dugg Parcelles nga géem ko.
Géem ko, géem ko si ginnaaw.
Mais dégluwoo ko. Mais foo jëm léegi, foo jëm?
Defal na, defal na.
Arbitre yaa ngi koy woo. Talfa, foo jëm? Waa, foo jëm léegi?
Dafa am lu Nee ko mu xaar, dafa am lu, non, xaaral, xaaral, dafa am lu may
Foo jëm? La ilaha illallah. Talfa, foo jëm?
La jëm, eh fu mu jëm, eh?
Ci sa adversaire, kan mooy sa adversaire? Koo bëgg a bëreel? Waaye lii lan la? Lato ne na ko bul wax. Lato Sagna, Lato Sagna. Talfa, koo bëgg a bëreel lépp ku la lamb booleel? Eh, coach suba moom suba ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal. La ilaha illallah. Cey lamb, cey lamb ki bagaasam. Oh, géeméer ba ngoong oh.